Day wane ne da ngaa tiit. Mag mu xëy xëy na la tiituma, kenn laaju ko ndax dafa tiit wala tiitu, mu xëy naa la tiituma parce que dafa tiit.
Naby Vision.
Mansour, di nga wuyu ju de. Yow moos defe nga ne nga naa damaa tiit pour sama réew. Yow réew mi da ngaa foog ne mooy sa poos. Xam nga loolay problème bi. Yéen waa APR, yéen ñi fi jiite woon, da ngeen di jaawale seen poche ak réew mi. Fi mu ne seen poche ngeen tiital naa damaa tiital réew mi. Tiitaloo réew mi de, sa poche nga tiital. Mais comme pendant longtemps da ngaa foogoon ne yow yaay réew mi, APR mooy réew mi, Macky Sall mooy réew mi, ku bokk APR mooy réew mi, te ñoo ñëpp ñu ngi en danger tey, ndax dañoo ñu ci bëri dañoo sàcca sàcca sàcc ba seen poche yi fees. Léegi nag di ngeen tiit, di ngeen tiital réew mi. Mu naa je ne connais pas la peur. Mag mu xëy yeewu ne la tiituma, dafa tiit. Surtout kenn laaju la. Yow ku la laaj? Yow kay la nag ne toogal rek nga xaar bésu wuyu ji bu jotee di nga wuyu ji. Bu ñu la waree tëj di nga dinañ la tëj, bu ñu la waree bàyyi dinañ la bàyyi. Waaye ñun dañ laa laajut ndax dangaa tiit wala tiitoo. Ñun liñ la laaj kay mooy xoolal, toogal rek nga xaar, amul benn problème, dinañ la woo di nga wuyu ji. Tiit nga ak tiitoo nag, loolu moom suñu yoon nekku ci.
Salaamaaleykum waa ma ne patriotique, waa corona tiit nañu de, tiit nañu de. Mansour mii, Mansour Faye mii, goro kii Macky Sall nee na dafa tiit, waaye nag ragalul de, ragalul de, dafa tiit rek te moom yëgul. Mansour, xanaa dangaa yëgul ne tiit ak ragal lu ñu ñoo bokk ndey ak baay. Kii daan nàmp jox sa morom rek, waaye ñoo bokk ndey ak baay, nga ne tiitoo. Ah Mansour ceeb nag dangaa war a tiit, dangaa fàtte jamonoy corona, xanaa ceeb bi yaa ko yoroon di ba ndeysaan danga kaa séddale nag ba mu des. Ndeysaan réew mi def nga fi lu nekk, lu ne réew mi def nga ko fi. Nee na nag tiitul nag, da ngeen xam ne nag tiitul, tiitul, ragalul de, ragalul kenn laa la wax, daa xaw a tiit rek. Yow Mansour di nga tiit, tiit ci boppam di nga ko def, da ngeen defoon ne réew mi yéen a ko moom. Te du moom dong tiit nag ne ñi tiit bari na de, daa njëkk a wax rek, waaye ñi tiit bari na.
Naby Vision.
Dinañ leen jàpp benn par benn, barki Serigne Touba Mbacke, yéen xamu leen sax lii nar a xaw. Dina leen jàpp benn par benn, noq leen ci kaso bi, yor suñu réew mi mel ni ku yor ay gerte caaf di boxam di teg, di boxam di teg, nekk ay kaña ci réew mi. Fu ne ngeen gas ko, fu ne ngeen gas ko. Doomu saram ndeyam yi ñu jël corona ba jox la ceeb ji, nga jàpp ceeb bi, ah jël tuy sa biir kër, jàpp nekk Ndar ay di toj ay jàkka, ah di ko jaay, di ko def kër. Yow li nga def ci réew mi yëpp, ak Serigne Touba dootoo nelaw. Te du yow dong de, du yow dong de. Képp ku nekkoon APR, nekk kaña, nekk suñu réew mi di gasaka caqe-caqe, ah doomu saram ndeyam mi dinañ leen woo benn par benn. Farba lañu woowati nii, woo nii rek, mais des na yéen ñëpp kenn nelawatu. Fi mu ne gëj ngeen a ngénte, man gëj naa dégg koo xam ne mi ngi ngénte ñu bokk ci Macky Sall, kenn ngénteetul. Ma xalaat seen dara doxatul fi mu nekk nii. Dinañ leen jàpp noq seen ndey ci kaso bi, yéen ñëpp ngeen xam. Doomu saram ndeyam mi seen tuur a jot.
Bu yaboo nga tiit de, man de loolu laa lay conseillé, tiital ndax mënoo rëcc, amoo foo jaar. Xam nga ñi teel a daw ñoom daw nañu mais rëccuñu, mais yow nag mbir yi fii la la nar a fekk. Bu yaboo nga tiit de. Gars yi, Mansour Faye nee na dafa tiit, nee na tiitul ndax jëmmam, waaye dafa tiit ndax réew mii nga xamante ni ay amateur, noonu la ko waxee, ñoo nekk ci bopp bi. Mansour Faye nag, yow yaa moom sa fit, yaa moom sa tiitaange, bu la neexee nga tiit, loolu sa droit les plus absolus la.
Naby Vision.
Waaye ñun sénégalais yi, ñun tiituñu de, ñun de ñi ngi kul, ñi ngi ci jàmm, wax dëgg fa neex Yàlla. Ku deful doo tiit, ñun defuñu dara bay tiit. Instant bii suñu xol yi dafa sedd, suñu xel yi dal. Yow nag boo tiitee, ah loolu nag sa problème la, ñun suñu yoon nekku si. Léegi nag li ma gën a soof ci sa discours bi nga wax mooy ki ngay woowee le demi-dieu, ne Ousmane Sonko lépp nga bëgg ko jiiñ ne moo nekk ci ginnaaw. Ndax lan? Farba Ngom rapport scientifique moom moo tudd ay mbiram, léegi ngeen ni Ousmane Sonko wa nekk ci ginnaaw. Ousmane Sonko de bayrem bi mu am mën na ma cee daggal tuuti, ndaxte lu waay jug wax rek ñu ni Sonko la, Sonko la. Léegi Sonko mooy ministre de la justice, Sonko mooy gérer tribunal, Sonko mooy président de la république, Sonko mooy ministre de l'éducation, Sonko daal mooy lépp ci Sénégal. Man waa ji bayrem bii Yàlla na ma ci Yàlla jox. Léegi nag yow Mansour Faye, soo bëggee tiit am nga ci droit, ku deful jarul ngay tiit. Mbir mi moom nee nañ la lii raam ñëpp xam nañ fa mu jëm. Bu ñu jógee ci waa ji, rapport fonds Covid yi ngay bañ nit ñi tudd ba ku ko wax nga ni ko da nga koy porter plainte, loolu aussi mi ngi ci yoon bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Suñu mbokk patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar.
Naby Vision.
Suñu doom yi fi nekk tey jii dañoo am woy bu rëy loo xam ne fii ci Sénégal ak ci àdduna bi yépp mësula am lu mel noonu. Ay xale ci seen gëm-gëm, ci seen bëgg seen réew, ñu jàkkaarloog gouvernement, un état avec l'armée, la police, la gendarmerie. Pendant 3 ans, ils ont tenu la tête à Macky Sall. 3 ans, 3 at. Njëkk nañu génn xeex, Macky génn ne lu fi amoon dootu fi amati. Xale yi tollanti ko, tollanti ko waat. Donc xale yi, gàcce ngaalaama. Tey ma leen di wax, est-ce que yaakaar ngeen ni bis bi tubaab bi di yóbbu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul foofu ci port ak mbooloo ya fa dajaloon, ñoom ñëpp nekk lu ñuul, bu doon suñu doom yi la, Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul dina dem? Gëw ma ko. Est-ce que yaakaar ngeen ni Ndate Yàlla Mbooj bi ko Faidherbe jaayee doole, rey ko, jël doomam yóbbu ko France, tudde ko turu tubaab, est-ce que xale yi bu ñu fi nekkoon loolu dina am? Gëw ma ko. Est-ce que yaakaar ngeen ni waa Casamance, jour bi Macky Sall mag Ousmane Sonko dem foofu, police ak gendarmerie ñëw danañ koy jël si, ñu xeex ak moom ay fani fan, xale Casamance yooyu bu ñu fi nekkoon sa jamonoy Aline Sitoé Diatta, Aline Sitoé Diatta dina dem? Gëw ma ko.
Naby Vision.
Donc gàcce ngaalaama xale yi. Ma wax leen encore une fois, man référence laa leen def, parce que li jiitu woon lii baaxul woon. Su baaxoon tey Sénégal du yegsi fii ñu yegsi. Mais yéen xam nañ ne bëgg ngeen ku changer seen réew, xam nañ ne bëgg ngeen am benn une référence à la personne de Ousmane Sonko mu incarné ko, ñun ñëpp ñu topp ci ginnaaw. Ma leen di fàttali nag, Ousmane Sonko nit kese la. Changement bu waree am, ñun ñëpp ñoo ci war a jàpp. Amul dara lu xëy sotti àdduna. Dina metti parfois, dina jël ay décisions yoo xam ne du ñu arrangé, mais on est obligé ñu noppi, ñu nangu. Est-ce que yaakaar ngeen ni àdduna bi wër ngër képp yépp, ci dëkk yi nga xam ne dañ leen ñoom ñoo ñu raw jiituñu, gis ngeen fa kuy lal ci trottoir di jaay? Amu fa. Est-ce que yaakaar nga ni ci réew yi nekk Europe ñu jiituñu wala Amérique, gis nga kuy dawal moto boo xam ne amul assurance, doo takk casque? Amu fa. Donc changement pour mu mën a am, du nit ki rek, président bi nga fi jël indi beneen président rek changement ñu ne am na.
Naby Vision.
Il faut que la population sénégalaise topp ci. Parfois il va prendre des décisions yoo xam ni du ñu arranger, mais on sera obligé d'accepter. Dafa am benn at ma nekk fii, benn waay yoo xam dafa pertoon liggéeyam, di defar benn chariot xaal yooyu di ko jaay ci trottoir bi. Police bi ñëw, police municipale jël nangu xaal bi, bindal ko amende bu bari. Bon, nit ñi naqarlu ko fi mu dëkkoon, parce que xamoon nañ ne waa ji il traverse des périodes très difficiles. Biñ demee seeti syndicat suñu télévision bi, seeti maire bi, maire bi daf leen wax ne leen li mu def illégal, c'est pas légal. Buñ ko bàyyi woon tey mu lal foofu suba, ginnaaw suba keneen mën na am problème ñëwaat lal ci wetam, ginnaaw suba keneen amaat problème ñëw lal ci wetam. Su boobaa ça devient de l'anarchie.
Naby Vision.
Ñun dinañ ko woo, luñ xam ne maire bi am na kàttan pour dimbali ko ci, dinañ ko ci dimbali ba mu situation am réglé.